Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Àll bu nekk nee nañu la fay ñuul moo fa dim ñàkk, gox bu nekk ci réew mi la fa dim ndox moo fa jur joote. L'Observateur bind ci xëtam mu njëkk ne joote ji taw bi jur ci réew mi dem na sax ba faati bakkan. Juróom-benni doomi yaadama faatu nañu ci réew mi ndax ndoxum taw bi. Ñi faatu ak fa ñu faatu, L'Observateur nañu moo di ñaar ña nga dëkk ca Sédhiou, kenn ca Grand Yoff, kenn ca Kaolack, ka ca des ca Pikine ginnaaw raay. Am na it keneen ku faatu ca diwaanu Tëngéej. Libération xëy tëgg gémmiñam di wooteeg wàllu ci ndoxum taw mu bari meeg loraange yi mu jur ci réew mi. Yéenekaay bi jukki ñu ci xëtam mu njëkk ne am na genn gone gu toll ci 2 at gu faatu ca Grand Yoff. Am na benn waay bu ñu naan Basirou Sarr, toll ci 25 at ca tunnelu ginnaaw raay sud ba fa la des. Benn agent bu Croix-Rouge bu ñàkk bakkanam ci Rufisque. Am na it ku faatu ca Kaolack ak yeneen ñaari doomi aadama yu faatu ca Sédhiou ndax ndoxum taw mi. Libération yamu ca, ndax mi ngi ñuy wax ne foo dem ci réew mi askanu boole ak jaaxle ak tonk ngay gis, ne bari nay famille yoo xam ne ndoxum taw mi dafa nangu seeni kër ba ci biti la ñu fanaan. Armeel yu Pikine yi taw ba yàq na fa lu bari, sëg yi dañoo taa ba néew yi di tëmb. Chantier yi aju ci BRT mu di bus rapide transit, chantier yooyu ndoxum taw mi mëdd na ko. La Sénégal nañu taw yu am doole yi fi wàcc wàcce na ci kaw askan wi ak jaaxle gu rëy, tumuranke gu mitti ak i ñaxtu yu ne jasar, nit ñu faatu, nit ñu yàqule ak i nit ñu nekk ci fitna. Yéenekaay bi nee nañu loolee la ñu dund ci réew mi. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu gëj a giseeg samaam bu mu tax nga yaakaar ne sax nay bañ. Inondation yi ci Sénégal wopp la judul wér mukk, góomub deewaale la. Journal L'Info nañu assainissement bu bon bi am ci réew mi moom la taw yi feeñal ba ñu ne fàng ne góomub ja. Abdoul Mbaye ne woon fii jamono premier ministre bu Sénégal ni ñu ci biir yéenekaay bi, bi mu jugee ci gouvernement bi ci la saafara inondation yi noppee doon farata ci réew mi. Ci enquête dina kay mi nañu fa 2012 bi nguuru Macky Sall di teru dañoo indi woon li ñu naan plan de lutte contre les inondations, waaye daanaka fa ñu ko waxe woon fa la yem. 750 milliards yi ñu ci waroon a dugal ba léegi kenn xamul fan la dugg. Laatre bi nañu jot na nag ñu lijjanti 750 milliards yooyu ñu doon wax naan dañu koy dugal ci plan de lutte contre les inondations. Journal bi bind ne rapport bi war a am ci koppar yooyee asamaan si anticipé na ko. Le Quotidien nañu Yàlla ay ci póotum buur day fóot weer ba mu wow mu taw ci kawam buur, waaye di weere waaru weeri weñaat. Taw yu bari te am doole yi wàcc ci réew mi fan yu génn tax na état baa ngi xuus plan bi ñu tegoon ngir xeexe ko mbënd mi, wane na ne mënuta saafara lu bari. Sud Quotidien ak Vox Populi ñoom amee beneen gis-gis ci mbir mi, mu di ci jamono ji réew mi di tëmbe ak a buuj ak a ball, nit ñi di xuus ak a ngacc, am ñu ciy faatu, am ñu faatu woon ba ñu suul leen di sulleeku ci armée di ndax ndoxum taw mi. Ki ñu ci yaakaar ngir mu saafara ko di président Macky Sall fi la ne ñukk réew mi ne yàkk bu naqari, jël avion am dem Niger ne dafay some ji. Sud Quotidien nañu réew maa ngi tëmb, njiitu réew mi bàyyi ko fi dem yoonam. Source ne ko ñaaw na ci xare bi, capitaine réew mi daw na dawin wu ñaaw. Yéenekaay bi di laaj Macky Sall lan lay wuti ci réewum Niger, lu ëpp solo toog fii ci réew mi lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne aw askanam ñoo ngi koy jànkonteel. Më nga ci réewum Niger moom président de la République Macky Sall. Waaye yéenekaay yu bari ñu xëyandool xamal nañu ne déclenché na plan Orsec laata muy dem. Bokk na ci yéenekaay yi ko bind Le Quotidien, L'As, Soleil National ak Enquête yéenekaay mi ñu ci dollil ne koppar yi ñu ca war a dugal tey jii ca la ñuy xam ñaata la. Li ñu bëggoon a xam ci màggalug ren gi xam nañu ko. La Tribune bind ko ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ndigal li mu joxe moo di màggal day am ren, màggalug Tuubaa gi dañu koy def. Les Échos nañu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides, moo jottali ndigal li démb, xam le ne lépp lu Serigne Touba santaane bu laajee bakkan sax des ko cay def, waaye xaddu ca damm, ndigal li dañu koy jëfe. Enquête dina kay nañu moom Cheikh Bass dolli na ci di leeral ne màggalug ren gi du am cérémonie officielle.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ngir mën a lekk dañuy jël taabal teg ko ci kaw lal, jël bool bi teg ci, taxaw ci biir ndox mi tiim ko ngir lekk. Benn waay bu ñu naan Amadou Dia dëkk Tivaouane Diacksao muy nit li ci Vox Populi coono bu muy dund ak waa këram ndax kër gi inondé, coono ak jafe-jafe yi muy dund. Nee na yemul foofee, ne 2 fan a ngi bu guddi jotee dañuy tegale ñaari lal, am ñu ca yëg tëdd, bu ñu nelawee 2 waxtu ak lu teg dagg seeni nelaw, wàcc may ñeneen ñi ñu mën a yéeg ngir nelaw. Vie Amadou Dia ne fi seenub coono gën a feeña nag moo di bu ñu bëggee dem toilette, ndax seen douche yëpp ndox mi nangu na ko. Les Échos nañu ñi inondation yi tongal ñoo ngi wër ba léegi ndimbal lu ñu gisagul. Police bu Caaroy dafa fees dell kom ndox ba waral ñañu fa garde à vue woon dañu leen fa mujj jëlee yóbbu leen police bu Pikine. Les Échos xamal ñu it ne Bassirou Sarr di xale lu góoru 25 gi ñu fekkoon mu faatu ci tunnel bu train express régional bi, autopsie ba ñu ko defal dëggal na ne dafa lab ci ndoxum taw mi moo ko tax a faatu. L'Observateur bind ne càggante gu kilifa yu état bu Sénégal moo jur lii lépp, ne li état bi naaloon ngir xeex waame gi ci dëkk bi tegoon ko ci loxoy agence de développement municipal ngir 2012 2019, ñu newoon ci defoon ci yitte doon ci liggéey, waaye ba phase bu njëkk ba jàlle, deuxième phase bi kenn waxatu lu ca jëm. Li mu jur nag moo di dëkk bi taw na, nit ñi taale ak di tëmbale. 144 milliards yu teg yi ñu newoon dañu koy teg ngir plan décennal lutte contre les inondations, xaalis boobee L'Observateur nee nañu ba léegi kenn décaissé wu ko. Càggante gu jur li askan wi di dund fan yi ci réew mi yemul foofee. La Tribune bind na ne kuréel yu ci mel ni SILS ak ACMAD yëglu woon nañu ba wax ne ren dina bari ndox, waaye ba ñu koy wax gouvernement bi joxuñu leen woon nopp bu baax bi. Journal La Tribune dolli ñu ci ne donte déclenché nañu plan Orsec ci réew mi, waaye terewul diwaan.
Diwaan yu bari ci Sénégal, fu ca mel ne Kees, Kaolack, Ndar, Matam, Ndakaaru ak Touba, ndoxum taw mu bari mi sëkkatal askan wi moo leen jural mer mu rëy mi ñu nekkee. La Sénégal nañu plan Orsec boobee ñu naan déclenché nañu ko ci réew mi, Kër Massar moom gisu ci boppam. Plan Orsec bi ci point mort la taxawee ci Kër Massar, kër ndem si Yàlla Babacar Touré. Du Sud Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci plan décennal lutte contre les inondations 2012 2022. Li mu ca njëkk gis moo di Macky Sall mi tegoon boobi le plan moo far réer ci waame gi. Dafa teel a bàkko, gaaw a kañu, yàkkamtee tëgali wagg ba muy wax naan andi na fi pexe yuy tàggale réew mi ki inondation. Dem ci sax ba yokk boppam coow lu rëy ne am na ñu tàmbale yëkkati seen kàddu xaat di sàkku ay leeral ci fan lañu dugal koppar yi ñu nattoon ngir plan décennal bi. Président Macky Sall ay réalisation mu di li mu liggéey ci réew mi ci wàllu inondation jarota lambu xool gis la. Ministre d'État, secrétaire général de la présidence di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko wax ci xët mu njëkku Soleil national. Moom président de la République di Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne woote na ndajam daar daar di réunion d'urgence tey ji ci suba gi ca palais de la République. Macky Sall muy ree ba bëñ yi di feeñ, photo baa ngi ci xët mu njëkku Source A. Yéenekaay bi xamal ñu ne natt bi ñuy def jëmee ko ci réew yi gën a rafetub taxawaay ci xeex coronavirus bi, réewum Sénégal moo jël deuxième. Macky Sall ak ñi mu àndal xereñ gu ñu wane ci xeex Covid 19 gi moom la ñuy joobe. Sandarma yu section recherche koy bu joobe leen ne journal Enquête xëy na dañu xamal benn waay bu ñu naan Esñas nekkoon ci dëkk bi di fitnal góor ñi ak jigéen ñi, ku ci nekk mu fexe ba am say photo yu jaaduwul di la chantage, def la esclave sexuel, jël photo yooyu di ko jox site pornographie, doonoon it collaborateur bu Kocc doon liggéey ak moom. Moom waajoojee di Esñas, gendarme yu section recherche teg nañu ko loxo, attaque lu teg rëbb nañu ko laata ñu koy teg loxo.
Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndajem daar daar di réunion d'urgence gi président Macky Sall woote woon démb ca palais ba ngir doon ci waxtaane nees di def ba taxawu askan wi nekk ci inondation. L'Observateur xëy na di ñu détaillé na ndaje ma demee woon. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca woon, ministre des finances di Abdoulaye Daouda Diallo ma nga fa woon, Omar Gueye ak Mansour Faye ñoom ñaar ñëpp it mësoon a doon ministre assainissement ci réewum Sénégal. Yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall woowoon na leen ca ndaje ma. Ca ndaje moomee L'Obs tegal ñu ci ne fa la njiitu réew mi Macky Sall xamle 10 milliards yu état bi fas yéene génne ngir taxaw ci tàng-tàng bi ci problème yi inondation yi. 10 milliards yooyu yéenekaay bi tegal ñu ci ne du lépp mooy dooni koppar, ne am na ci 1500 tonni ceeb yoo xam ne japonais yi ñoo ko mayoon Sénégal des ko cay boole. Enquête sa plan de Macky Sall la ko tudde, mu di 10 milliards yu mu joxe, 3 milliards yi ci askan wi lay dem, 7 milliards yi ca des ñu jox ko service public yi gàlloo xeex waame gi ci réewum Sénégal, ñu ci mel ne waa ONAS ak waa Pompia. Journal Sud Quotidien moom it xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk ba tuddee ko plan d'urgence bu Macky Sall, mu di 10 milliards yu Macky Sall wax ne état bi dana ko génnee ci nafam ngir taxawoo ko askan wi loru ci waame gi. Le Quotidien bind ne Macky Sall soobu na ci ndox mi, taxawal plan bu mu tuddee plan d'urgence ba jël 10 milliards dugal ca. La Sénégal moom it noonee la ñu ko xëy xibaare, Macky Sall génne na 10 milliards ngir jàppale ko askan wi seeni gët xonq ci waame gi, waaye wut ci jumtuwaay ngir ngaccal leen ci ndox mi leen génne seeni kër. Vox Populi gis ne 10 milliards la Macky Sall taw ci kaw lora foni inondation yi. Vox dolli ñu ci ne 750 milliards yi ñu doon wax ci plan décennal lutte contre inondation ko yóbbu saraxal ko ndax ndox mu yóbbaale na ko. Macky Sall wax na démb ba sottal tudd ko fenn. Li am ci réew mi ci week-end bi ba joo askanu Sénégal ci fitna, journal bi ne nañu Macky Sall ba mu cay wax ci ndoddal changement climatique la ko gàll. Le Témoin nañu inondation yi am ci réew mi, njiit réew mi climat bi la ko jéñ. Les Échos nañu Macky Sall dafa yeb nit ñi, nu ñu mën a dundee lu mel nii ci réew mi, ay inondation am fi, yàq fi lu bari, yàqal fi ñu bari, muy wax waxi ndox mu taag ndox muy walangaan, ñu ne déet na waay muy jaay ngottak nayak wala kaana, amu ci benn taxawaay bu dul naan def na 10 milliards ci plan Orsec bi te 3 milliards yi dañu koy séddale sinistre yi. Birahim Seck ba Forum Civil ne ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi li gën a ñaaw moo di lu tax lu mel ni fu mu amee ci réew mi rek ñi jiite réew mi jàpp ne xaalis akub ceeb a koy saafara mooy dalal askan wi, dalal seenub dënn, génne leen ci mer mi ñu nekkee. Loolee jekkul jaaduwul. La Tribune nañu discours bi mu def démb ci inondation yi moom Macky Sall du waxi dara. 10 milliards yi mu annoncé, 10 milliards yi alibi la ko Tribune jàppe. Sour soi mel ne ku naan ko ndax nga sañ ko wax. Macky Sall wax na démb ba ne gër a géex, wax lépp fàttee wax ci li am solo, ne yéeyul yàbbi benn yoon ci 750 milliards yi ñu ne woon dañu koy dugal ci plan décennal lutte contre les inondations. Nanguwul it benn yoon ne moo ko nguuram dañoo lajj ci mbiri inondation yi. Président national di Macky Sall ak première dame nationale di Marème Sall, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk jëf ju rafet ju ñu def démb jëme ko ci askan wi ndox mi sonal. État bi génne na 10 milliards. Marème Sall, première dame bu Sénégal, solow dàllam démb dem ba ci Pikine, 10 commune ak 6 ya fa nekk mu jébbal leen 20 moto pompe ak 4, 10,000 litres yi carburant ak 6, 50 tonnes yi ceeb, 5000 litres yi diw ak 20 tonnes yi suukar ak 5. La Sénégal nañu dem gi Marème Sall, première dame bu Sénégal, demoon démb nemmeeku ji askanu banlieue ba ak ndimbal maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo moo yàq way wa. Moom nijaayi Macky Sall, jéppi gu ko askanu Pikine wi jéppi moo tax démb ba mu ànd ak première dame bu Sénégal fu mu ne yunn rek moom Abdoulaye Timbo brassard rouge ak yuuxoo ya fekk ko fa.
Jërë ngeen jëf. Yaa war a wax yaa ñu saf ndem si Yàlla Njaga Mbay nee na warut a tax kenn di wax lu mu xamul. L'Observateur nañu loolee moo dal njiitu réew mi Macky Sall. Moom Macky Sall ci fitna juree ca la nekk jamono ji. Li ko ci dugal ba tax mu waaru moo di waame gi. Journal bi dañu fàttali ne ci campagne électorale 2019, moom Macky Sall, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ci la waxee woon ne tàggali na réew mi ak i inondation, lijjanti na ko ci 4 at. Waaye ci atum ren ji ci la ñu gis lu wet di waxam. Réew mi taw jaxasoo, kër yu bari di tëmb, nit ñu bari di tëmbale, ba ñuy wax ay waxi plan Orsec ki plan Orsec. Njiital Pastef Ousmane Sonko ma ne woon démb ca banlieue bu Ndakaaru ngir demoon xoole ji ak masawu ji askan wa inondé. L'Observateur nee nañu fa la waxee ne li xew ci inondation yi dafay wane ak lajj goog Macky Sall ak waa këram di gouvernement am lajj nañu ko ci wàll wi. La Tribune nañu waame gi wàcc ci réew mi ba génnee nit ñu bari ci seeni kër dafa far génne waale ay jikko yu bari ci géopolitique bi. Pouvoir bi ak opposition bi ci xaxarante ak dim bi fa foorante ca la ñu toll. Ousmane Sonko mi ngi ŋàññi li mu tudde ak cuune gouvernement bi. Waa PIT di ŋàññi doxalinu opposition bi ci réew mi ba di leen waxal ne dañoo bëgg a jël coonob askan wi di ko politique. Waa Parti démocratique Sénégal di ñooñi Abdoulaye Wade yi, Tribune xamal nañu ne tey jii ci alxames ji ci la ñuy wàll si ci géew bi. Le Quotidien nañu seen taxawaay ci situation bi kay wax nañu ko ba noppi. Nee nañu nañu audité programme yi ñu teg ci réew mi ngir xeex inondation yi. Ousmane Sonko xamalaat ñu ci xët mu njëkk Le Quotidien ne moom amul sikki sàkka 767 milliards yi ñoom Macky Sall ne woon dañu koy dugal ci pexe. Tey ci journal Source A, Ousmane Sonko ma ngi fay xamle ne Abdoulaye Wade mas na koo wax bés ne ko bàyyil di wax ne nguur gi fi nekk bu ñu fi jugee Macky Sall mi leen jiite mooy njëkk a dem kaso. Sonko ne loolee maa ngi ciy gërëm bu baax a baax Abdoulaye Wade ci conseil, waaye damay yëgal ñépp ne awma benn garantie bu may jox kenn. Njiital parti Pastef du Ousmane Sonko ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi nee na fa waxi Macky Sall yi woon keroog ci inondation yi waxi caaxaan la. Yàpp askan wi moo tax inondation am ci réew mi, nit ñi di taalee ko tëmbalee ko buujlee ko xuus ak a ŋàcc, mu bëgg a jël lépp di ko gàll ci ndoddal changement climatique. Source A moom it dellu si ci coowal inondation yi di ñu xamal ne président Macky Sall mi ngi xaar ñu defal ko rapport ci li ñu jot a liggéey ci plan décennal lutte contre les inondations. Looloo waral journal bi bind ne muy Mansour Faye di Omar Gueye, Pape Diouf ak Khadim Diop nañu wàcc te xam ne ci fuye leen lu ñu te seenub liggéey ci la ñu jëm. Ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam ci ndoddam la yëfi gàlle. Soleil national xëy ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne président national di Macky Sall santaane na ci ñu taxaw ci collecteur bu Fann Hann defar ko. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, Soleil mi ngi ñuy xamal ne ma nga woon démb ca kees ba dikk askan wa ca biir ndox ma ne danañ leen wutal saafara nu mu gën a gaawee. Ministre beneen ci yeneen yéenekaay ci meneen mbir mu di ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation di Cheikh Oumar Anne, journal La Tribune ak journal L'Info xëy nañu lu mu def. 100 milliards yu manqué ñett, maanaam 97 milliards, moom la ministère am dugal ci 18 projet yu ñeel wàllu recherche scientifique. La Tribune dolli ñu ci ne ay projet yi gëstu la yu jëm ci xeex coronavirus bi. Coronavirus beeg ni mu mel ci jamono, la Sénégal nee nañu moo waral ñu jël ay matuwaay yu rëy ci màggalu Tuuba ak ren gi. 500 nit la ñuy jël teg leen ci li wër jumaa ji ngir ñuy fexe ba askan wi màggal si wàccoo ak geste barrière yi ñu santaane. Comité d'organisation bu màggalu Tuuba gi it aaye na ren ay plateau télé. Coronavirus bi ñuy ragal mu yàq match amical bi Sénégal war a football ak Maroc 9 fan ci weeru octobre ca Rabat. Stade yéene kay nee nañu fédération Maroc bu football mi ngi dalal xel yi. Record yéene kay jox kàddu gi Mohamed Makrouf mi jiite fédération bi, muy dalal xel yi di wax ne jongante boobee benn ñol-ñol du ci am, léppay jaar ca yoon. Jërë ngeen jëf. Ndoxum taw mu bari ma taa ca Kër Massar ak li ko wër, ñi ko bëgg a ŋàcc yóbbu mbaaw gisuma leen mbaaw. Li koy dëggal mi ngi ci enquête. Ubbil yéenekaay bi. Askan wa yeewoo ca mbaaw ñoo ne ndox ma ca këri Kër Massar yi ñi ko fa bëgg a ŋàccee, bu ñu ko ŋàccee bu noppi nañu ko yóbbu feneen fu bokkut ak mbaaw, ne ñoom coono bi ñuy dund ndax ndoxum taw mi rek doy na sëkk, nañu fexe nu ñu leen ko fa jëlele moo gën di leen dolli leneen. Feneen fu taw bi wane boppam ak i loraange, journal Source A nee nañu moo di ca Linguère. Ndoxum taw mi moo daaneel pont bu xol-xol ba ca département ba. Ba muy daanu, yéenekaay bi nee nañu am na benn sàmmkat boo xam ne ci kaw pont bi la ko fekkoon, mu nekk ci kaw moto Jakartaam, ndox mi da ko yóbbaale ba yóbbaale 3 millions yu mu yoroon. Examen BFEM yi war am ci réew mi 14 fan ci weeru sàttumbar, Source A nee nañu njaw ma ngi ciy desandoo xam bi ne centre secondaire ya nekk ca Linguère yu ca bari taw bi tax na duñu neex a jëfandikoo. La Tribune xëy ab taxaw seetlu bu mu def ci taxawaay bi kilifay réew mi am ci yaari mbir yi togg askani fitna. Benn bi moo di woppi coronavirus yi, ba ci des di inondation yi am ci réew mi, ne boo jëlee inondation yi ay junni junni njaboot ñoo ngi ci biir ndox mi ba léegi, boole ko kit ñu bari li ñuy ragal moo di waame gi gën a law ci réew mi. Ci jamono joojee ñoo ngi joobe réewum Sénégal ci taxawaay bu rafet bu ñu ne am nañu ko ci ni mu doxalee coronavirus bi, ndax boo jëlee réew yi ci àdduna bi yépp nee nañu réewum Danemark moo ci gën a rafetub taxawaay, suñum réew di Sénégal moo ca topp. Boo jëlee réew yi Afrique wërngal këpp, Sénégal moo ci jël pied. Tribune teg ci ne Diouf Sarr ak gaayam ñoo ngi guerre ak feebar bi, guerre bu rëy. Wopp si mi ngi wàññiku ci réew mi ndànk-ndànk, waaye taxul ba léegi mu jóge fi. Ñu jóge fa dem ci Soleil national mi xëy di ñu xamal plan d'investissement 2020 2024 ngir am paju mu wér te sax ci réew mi. Nguur gi fas na yéene Dajale 500 milliards yoo xam ne da ko ciy dugal. Li ëpp ci koppar yooyee nag, ci hôpital yeeg centre de santé yeeg poste de santé yi ci la ñu koy dugal. Hôpital principal bu Ndakaaru ak hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay danañu leen liggéey ba ñu doon ay hôpital niveau 4. Mamadou Diop Decroix yéegal na niveau yi ci La Sénégal. Journal bi nañu ba mu demee démb ca Kër Massar doon nemmiku ji askan wa inondé, fa la waxee ne Macky Sall mii ñu fal jox ko réew mi di ko sikk moo ko xaar ngir mu saafara tawati askan wi, loolee perte de temps la. La Sénégal nañu waaye moom Macky Sall mi muy njaay cekke moom pertul temps am, ndax nee na waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu bàyyee terrain bi ak ay politiciens jaay ngule yoo xam ne wër di yàq rek muy seen métier, mu di ci mbirum inondation bi, di ci mbirum dialogue politique bi, bu ñu leen may dara. Politiciens yi fare ci kujjeg politique gi, kenn ca ñoom di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, moom la journal L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, aw doxalinam ci wàllu politique, maanaam stratégie, moom la L'Observateur di waxtaane. Li mu ne moom Ousmane Sonko amul chef ci opposition bi, du nangu kenn di ko seefe. Waa ji di Déthié Faye xëy na ko dal ci Les Échos, nee na ko chef de l'opposition bu dee lu nekk ci constitution bi, askan wi woote ko, kenn amul maqamam bañ koo jëfee. Ñi ñuy fay lu ñu jëfewul, Libération nee nañu ñoo di magistrat yi ca cour répression enrichissement illicite, mu di CREI yi. Weer wu dee ñu fay leen te dara liggéeyuñu ko, ndax gisuñuy dossier yu ñu liggéey. Commission d'instruction ba fa nekk 2018 ci la gëj a faste xànc ak moroomam. Parquet spécial ba réquisitoire bi mu defoon ci dossier Abdoulaye Baldé, 2 at a ngi ñu téye ko, boole ko kit réforme ya ñu fa doon wax 2018 boobee ba léegi kenn waxatu lu ca jëm. Lu jëm ci jonganteb xarito match amical football Sénégal ak Gànnaar, Corentin Martins di entraîneur bu Mauritanie mi ngi xam ne ci Record yéene kay ne match boobee derby dëgg lay doon, Sadio Mané lay doon ci stade yéene kay. Journal bi mi ngi ñuy leeralal li waral moom footballkatu Sénégal bi, doomi Bambali gi, ñu koy séntu ci FC Barcelone te boobee ba léegi kenn gisu ko fa. Benn moo di gis nañu ne moom Sadio Mané jiituwul ci liste joueurs yi Barcelone gën a soxla. Ñaareel ba di li ko waa Liverpool di jaay dafa seer. Ñetteel bi ko gën a tëye nag moo di ab entraîneur am di Jürgen Klopp bëggul Sadio Mané jóge.
Xëy tey ñu ànd ci ak Mouhamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Inondation yi ñu ngi continuer di sonal leen ñi ci Dakar ak banlieue bi. Loolu la sama naataango yi xëy wax. Waaw, loolu la ñu wax. Di laaj sama naataango yi lan moo tax ñu jàpp ni ba léegi nii inondation yi sonal lañ leen, ne ñoom dem nañ journée bi yëpp ñu yendu fa, nekk fa xool nañuy dundee ci mbënd mi. Sama naataango bi di journal Enquête ne dem naa fa, def naa fa 24 heures, waaye nag mun naa jàpp ni 24 heures en enfer, daanaka jahannama. Loolu laa jàpp. Ma yemu, dama yemu ci Yàlla, dama yemu ci Yàlla, ndaxte boo xoolee bu baax ñi fa ne daanaka amul lu ñuy lekk. Ñu laaj kenn koo xamante ni moom naka lay dundee mbënd mi, kooku ne man bu dee Yàlla dama wax, man daanaka dund ak dee laa yemale. Bi ma géejee añ daanaka ceebu jën wala ak yeneen, bi ma ko géejee depuis samedi bële, samedi bële, ça fait une semaine. Léegi damay grignoter, daanaka lekk fi gerte caaf, lekk len ay bonbon yeneen yooyu, loolu grignoter rek loolu lay def, lekkantu, daanaka lekkantu. Te boo soxlee sa bopp xamoo foo jëm, daanaka def ko ci siwo bi rek, daanaka douche yëpp dañoo fees. Loolu mooy suñu problème. Sama naataango ne ah, lii de moom métti na. Sama naataango bi di journaliste jël parole ne daanaka lii cauchemar la. Waaw, cauchemar, ndaxte voya, ndaxte ku nekk lii cauchemar la. Daanaka plan Orsec bi dañ ko déclenché, président Macky Sall moo ko déclenché, waaye ba léegi nii nee na ñoom génnuñu ci mbënd mi de, ñuy foofu. Naataango profito nag jox parole lieutenant colonel Papa Anchiata, moom mooy jiitu opération de secours, daanaka sapeur pompier yi pompe ndox mi. Kooku biñ ko laajee ne ko mais yow lan la def na semaine, daanaka léegi mu mat semaine bi ñu lancé opération, lan moo tax, lan mooy xew ba léegi kër yi nekk ci mbënn mi, lan moo tax, ana sa gars yi? Kooku ne la ah, ñuy foofu de di liggéey, waaye nag dafa fekk am na ay zones yoo xamante ni pour nga génne fa ndox mi yombul. Daanaka Camille Basse mooy suñu problème daanaka, en tout cas ci Kër Massar ndox yëpp foofu la ñuy jaar. Waaw, léegi il faut ñu gérer loolu, su ko defee ñu dem ndànk-ndànk génne ndox mi ci kër yi. Loolu mooy problème bi. May leen ñu rek tuuti ñu terminer loolu, su ko defee ñu jàppale population yi. Kii bëgg a jàppale population ci lii nii mooy Assemblée nationale. Daanaka Assemblée nationale nee na dina def réunion spéciale ci mbënn mi. Sama naataango bi di journal Tribune ne ah, nee nañ de dañuy def réunion xool naka la ñuy jàppale population yi. Sud Quotidien ne ah, Assemblée nationale finalement se jette à l'eau, dugg na ci mbënn mi moom itam. Sama naataango bi di journal Enquête ne xam nga lan la, nañu waxante dëgg, il était temps, ndaxte ku nekk xam na Assemblée nationale def na semaine kenn déggu ko, yeeyu ci yàbbu ci doorul attewul. Te foo natt inondation yi weesu na ko, ndaxte même ci région yi metti na. Sama naataango bi di journal Source A ne ah waaw, metti na, ndaxte boo demee ci côté Diourbel ku nekk gis na mbënn mi lu mu fa indi, daanaka lu ëpp 100 kër yoo xamante ni daanaka seen borom moomutuñu, ndox ju bon ji ñoo ñëw installé jël Touba ak Mbacké, te loolu nekk njaxare pour bërëm kër yi yëpp. Lu nar a nekk njaxare pour Sénégal mooy daanaka croissance économique bi mu toll nii. Ah, Sénégal day jóge 6% dem ci 1%, loolu la joxoon. Sama naataango ne ah, lu ma gis nii de daanaka day gën a wàcc lool, daanaka 0,7 lañ jëm. Sama naataango ñu laaj ko lan moo tax mu wax lu ni, mu ne ah, man de waxuma ndey mbile ji moo ko ki yor économie ak finance, ministre.
Amadou Hott yor économie Sénégal nee na Sénégal daanaka récession la jëm, croissance ren lu ñu liggéey yëpp avancé amul sur place. Coronavirus moo def li nu mel. Abdoulaye Daouda Diallo jël parole ci Vox Populi, yokk ni pandémie bi moo indi coup d'arrêt bi, moo freiné yëf yi ñuy doon daw 100 à l'heure, mu jékki-jékki arrêté frein la de. Loolu mooy suñu problème. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne ah, man lu ma jàpp mooy lu xeeñ ñi neexul de, neexul de, nañu xam dëgg. Moo tax ñun dañoo war a jàppante, ñun ñeek ñun ñoo dañoo war a bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi, su ko defee ñu tiré ñun ñëpp ci benn côté bi. Journal Observateur ne d'accord naa ak li nu mel, ndaxte démb rek dem na ci marché Sandaga pour wane ni daanaka suñu économie bi nërmeelu na. Ñoo xamante ni dañ doon wecc billet, boo leen joxee CFA jox la euro wala jox la yeneen devise étrangère, dollar wala yeneen, daanaka amatuñu devise. Daanaka boo la joxee CFA ñu ne la ñun amuñu, amul lu ñu leen di wecc, ndaxte devise yëpp seen borom dañ ko jël garder, ndaxte xamuñu fu ñu jëm, économie fu mu jëm kenn xamul. Looloo tax gars yi ragal seen bamba maasatul weccum xaalis. Daanaka liggéey boobu dafa nërmeelu complètement ci coronavirus bi. Dañoo nekk kon ci guddi ju bët setugul. Ñi nekk ci guddi ju bët setugul mooy démbu ay détenus yoo xamante ni dañoo nekkoon ci Touba, ñu war leen transféré. Manaataango ne ah, seen auto police mi doon def li nu mel daanaka dafa accidenté, accident de la circulation, kenn ñàkk si bakkanam. Sama naataango bi di journal Li Quotidien ne ah, ma wax leen dëgg nag, ah, ASP moo doon dawal oto police boobule. Naka noonu da doon dawal waaye yor na téléphone di téléphone. Bi accident bi amee dafa daw ne mes ne mente te kenn gisatu ko. Ñu jeexal ak sport. Stade Quotidien xëy titré ci Première Ligue bi, première journée, Liverpool dina jouer contre Leeds United. Sama naataango ne ah, choc lay doon de, ndaxte ku nekk xam na dañ ko relégué woon D3 ci 2007. Tey jii nag Sadio Mané dina kon Première Ligue bi dina reprendre ci samedi bi ci contexte Covid 19. Ku nekk bëgg kon succéder Liverpool mi nekkoon champion bi. Kon nouvelle saison moo am, Sadio Mané ñu xaarandi ko bu baax a baax ci challenge boobule. Sama naataango bi di journal Record ne ah, day jongante waat xool ndax ren ji dina nekkaat itam champion. Ñu jeexal ak sunu làmb. Sama naataango ne ah, boo moyul Gaston Mbengue dina perte Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Mu toll nii Luc Nicolaï bëgg na démarcher combat boobule. Sama naataango ne ah, ndax Balla Gaye 2 du bàyyi kii di Gaston Mbengue, su ko defee mu dem ci Luc Nicolaï, kooku organiser combat boobule, su ko defee mu foqati combat boobu ci loxo Donkin de l'arène kii di Gaston Mbengue. Jërë ngeen jëf.